Gros Fil. Ñagas a ñu wan gannaaw. Ñagas door na une deux. Ñagas door na une deux. Ñagas topp na Gros Fil. Moytul ñu jël sa tànk bi. Daw na song moom Gros Fil. Ñagas a ngi koy jéem a ëñ. Ñagas ab kombaam daawul yàgg. Arbitre bi soufflé nal moo xew. Eh, Gros Fil yey na Gros. Gros Fil yey na Gros. Ñagas de yeyloo na Gros. Gros Fil, ñoom ñaar ñëpp a dem ardo. Lay ndeysaan, Gros Fil, Ñagas, ñu nga ca ardo ba léegi. Kenn ku nekk ñu ngi lay faj. Diggante Gros Fil ak Ñagas numéro 2. Xale yi xaw ma entrée en sixième la ñuy passé, xaw ma BFEM la ñuy passé, waaye ku daan dem ñoom ñaar. Xale yi jóge nañu ardo, ñëwaat nañu. Arbitre bi soufflé waat na. Ñagas moo ñu wan gannaaw, Gros Fil lañ jàkkaar lool. Ñagas daw na jël tànk ba, war na ko ndomba. Lu mu koy def? Yanu lay doon wala duur na ko ci suuf. Ñagas yanu na ko ba sa kaw, duur ci suuf. Eh, Ñagas bi fan la jëm ak xale yi? Eh, Ñagas fan la jëm ak xale yi? L'enfant chéri de Bawol a ngoogu. Laa ilaha illallah. Eh, Ñagas dina jeexal xale yi. Da koo yanu ba ca kaw, da koo pil, daa fil kuddu bi, da wër ko ndombo, xajji ko ba mu jóg, mu dóor ci suuf. Moom Ñagas champion la. Xale bi Bawol lay takke, xale bi Kolobaan lay ware. Yaakaar la ci waa Bawol, yaakaar la ci waa Kolobaan moom.